Bébé Saloum. Gars yi, na ku nekk toog place am, na ku nekk toog place am, na ku nekk toog place am, na ku nekk toog place am. Na xaalis la koy jox. Waaw, mais na ku nekk toog place am rek moo gën. Na ku nekk toog place am. Waaw, na ku nekk toog place am. Aywa, Bébé Saloum. Nappante, loolu mooy nappante. Mais balaa ngeen wax, Pa Ada, Pa Ada, Pa Ada, kaay sànni ñaari kàddu ci bés bi nga xamante ne sa xarit, sa doomu ndey moo ko organisé, muy Baba Diaw, borom Thiam Production. Ndax it ku am cofeel la ci yow. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan. Ku nekk war ngaa mën a toog sa place, ndax yu mel nii. Serigne Ndiaye, arrière ko tuuti. Pa Ada, kii Pa Ada wax. Pa Ada, ñu ngi lay nuyu. Waaw, ñëwal Pa Ada. Lan ngay wax ci bés bi sa xarit, sa doom ndey di tëgg?
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw gars yi, nañ ñu may rek ñu wax tuuti, ndax yaakaar naa ne.
Xam nga souvent li moo tax CNG di am gëdd di tere kenn bañ a ànd ak mbër. Non, non, dañu non, dañu dimbali affaire bi egg ci jàmm. Waaw, yu mel ni mooy yàq signature.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ñëpp ñu nekk ci salle bi, ci teew ci bis bi. Waaw, di wax rek leen lii nii avant première rek la woon, ndax làmb ji nii dañ ne woon tey nañ def présentation nii rek, woo site internet yeeg ñëpp, mbër yëpp ñëw ñu toog waxtaanee ko. Waaye am na signature beneen face to face bu mag bu ñuy waaj le 17 décembre ci 2STV. Mu nar a nekk tamit bis bu rëy. Waaw, bis bi nag dafa am ka nga xamante ne dañ ko ko jagleel, muy combat Jackson ak Sokh, muy sunu papa Gaston Mbengue, muy ka nga xamante ne tey jii ñun bu ñu demee ba bëgg a làmb, di dund làmb tey, moom da ci bokk, ndax daan nañu dimbali ci lu bari. Samedi da daan jot wala dimanche ñu war a dem doxi leneen, mu tëggal ñu làmb, ñu toog nekk ay xale, dem ba tey jii nii ñu war a mën ñëw dugg ci làmb. Kon kooku képp kuy amateur da nga ko war a mën delloo njukkal, ndax képp ku bëgg a làmb Sénégal, mën naa ne 90% yi Gaston Mbengue moo tax. Kon kooku jar na sant, jar na gërëm. Ñuy nuyu doomam ji toog, Makan Mbengue, ñu ngi lay sant bu baax ci sa teewaay. Waaw, di ko rafet lu bari. Di wax nag ne bis bi dafa nekk bis ba nga xamante ne tamit sponsor yi ñu ngi leen di woo ci bis bi, ndax jamono ji ñu toll mën nañu wax ne làmb ji amul benn sponsor. Kenn lañ ci nekk mu nekk suñu ginnaaw tey jii di ñu dooleel, te moom lañ àndaloon le 25 décembre bee passé ak bii, muy Aziz Ndiaye. Ñu koy sant, borom Jador ak kër gi immobilier. Bu dul ñaar ñooñu, instant yi làmb ji amul sponsor. Te bu ñuy jógee naan nit ñi toog leen ci dëkk bi, toog leen ci dëkk bi, na fekk ñuy jox xale dëkk bi lu ñu mën a jàpp. Ñun ñi amul kenn ci ka nga xamante ne da ngay dem ci sponsor ñëw génnee. Suñu poos la ñuy génnee lii nii yëpp, suñu poos la.
Kon nag nañ ñu dimbali bu ñu bëggee ñu toog ci réew mi, nañ dimbali waa réew mi. Di santaat bu baax ñi fi nekk nag, di leen gërëm, di wax rek ne comme ni ma ko waxee léegi léegi, làmb ji nekk na la nga xamante ne lii première face to face la, ñu ngi waajal beneen, te xam naa ne bu boobaa dina nekk la nga xamante ne lu rëy la nar a nekk. Te le 25 décembre nag bisu Noël la, bisu Noël nag fii yaakaar naa ne ku ñëw loo jëndee sa billet dina ko jar. Jërëjëf Lamine.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Bébé Saloum, maa ngi lay bégg bu baax a baax.
Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ma waxee onsu billah bismillah inna waliyu yàlla, onsu billah bismillah inna waliyu yàlla, onsu billah bismillah inna waliyu yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jaral ak Seera Fall, Serigne Abdou Karim Mbacke naaru moom aw fa, yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi nuyu assistante bépp, di leen siyaar, di leen wax toogaay bi yàgg na, mais ñu ngi jéggalu. Di nuyu Baba Diaw, di nuyu suñu nijaay Abdoulaye, di nuyu Makan Mbeng, di nuyu suñu papa, di nuyu assistant yëpp, di nuyu suma adversaire, di ko ñaanal jàmm te koy sàkku ci moom. Li laa nuyoo.
Aywa Serigne Ndiaye, bàyyi la nga nuyoo.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di jégalu bu baax a baax si tardement bi. Vraiment di nuyu Medina gi ma juddoo, gi ma yaroo, gi ma màggee, nuyu sumay waajur bu baax, suma papa di ko ñaanal wér mu yàgg fi loolu, suma papa Bara, suma yaay bu baax, di nuyu waa Ndiaffate encore une fois, Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate Ba, Ndiaffate Socé ak 75 village ci ko wër yëpp. Di nuyu sumay entraîneur yi may entraîné, waa ngir Fass, suma papa Amadou Kër Diop, xam nga, suma papa Tafa Gueye entraîneur, di nuyu l'infatigable Kanté Bodian, di nuyu ki nga xamante ni mooy Youssou Lakoum, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm salaam, l'adjoint maire dem ñaari Adama Mbaye, xam nga, ak grand Aziz HLM. Di nuyu tam suma adversaire bu baax encore une fois, di ko jaajëfal tamit si njàmbaar gi moom ak courage bu jël suma avance. Man dama koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Dégg naa sa coach bi daa ñëw, Alous.
Waaw, di nuyu le grand Fabrice Alouche, di ko bëgg bu baax, di ko ziar. Di nuyu ki nga xamante ne mooy le promoteur, suma frère, xam nga, suma lépp, ndax man moom du làmb, deret la, xam nga. Di nuyu les champions yi toog ak suñu père Laha Ndiaye, xam nga, Makan. Di nuyu suma frère yi dëkk Medina yi bëri ci bés bi yëpp, ñaan ñëpp ndam, jàmm salaam, xam nga, di ko bëggee bu baax a baax, di ko ziar daal.
La nga waxoon ba ma la fekkee Wakaam, ndax yaa ngi ci? Parce que yéen ñaar ñëpp ku ci nekk wax na, wala ma njëkk koo laaj, daa wax nga tontu ko de. La nga waxoon ni combat bi réveil musculaire la, yaa ngi ci bale?
Combat bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bari bi ciblé ma def daan def mooy je tac, je cogne et je gagne, incha Allah rabbi.
Combat bi moom nee na lu da ci yee ay muscle rek.
Waaw, loolu day ku ne xam na ni ku xam Bébé Saloum xam ko ak njàmbaar, xam ko ak fulla, xam ko ak fayda. Te maa ne woon bi gaa yi jël sibiru ngas laa jël, bi gaa yi jël sibiru ngas laa jël, moo tax ñëpp bàyyi ko fi, ma may ko sens. Waaw, noonu la demee.
Nga may ko sens, mu ne yow réveil musculaire nga.
Waaw, na jàpp loolu, na jàpp li muy ndamoo. Il est bien casé. Sa taag sa koñ sa gañ, bu subaa ma jël ko def sam poos. Bu jour ba lu mu am moo ëpp doole, moo mën, moo def lépp, na ñëw. Bu jour ba day daanu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Foo teg ne bu du jour ba day daanu?
Dama ko dàq bëre, te li muy def man xuppuma, parce que gis nga jàmbaar ku xotal yaa ko jël ci sa kaw. Du ma ragal te dama miin géew. Bëre naag naataango ñu ko gën a tàng, xam nga ci dara, te moo bëreegul ak adversaire bu mel ni Bébé Saloum.
Waaw, tontu na sa bopp.
Cheikh Talif.
Cheikh Talif lan kii wax li mu wax nga naan Cheikh Talif.
Jàmbaare lamb xale koy def, dama la pour doole ñaari yoon, foo tax ma fay fekk jàpp la, duma la daan la ci gaawaay. Yow yaa mosam adversaire mel ni man, lu ma def lu sant la gërëm la, wax ji dama la koy bàyyil fii ba bi génne suñu diggante fii, da nga xam ne lépp dëgg la.
Su ma doon taalif dama naan la diggante Saalum ak Ramdam kenn déerewul damel ak ëttam. Maa la waje dem xëyoon bis toppi tànkam. Ko weddi na laaj géwélam moo daan jiitu bépp kuy balam. Kàddoom bokkoon ci doolem ko mu samay laal ak fetalam. Maam Bamba jaari woon tarixaam, saxa woon di liggéey lislaam, xeex ak tubaab yi doon fexeel mbokkam, tey ñëpp naan ko moom xaban bala ak maaram. Serigne Ndiaye, li nga jàpp akalaa nax.
Yow da ngay baax rek.
Waay bébé waay.
Da nga baax rek. Ñun ay athlète lañ, ay compétiteur lañ. Déggoo ma de, su ma nee ciix samay supporter ñibbi si kat Yàlla mbaaxam.
Soo ko jàppee.
Su ma ko nee ciix laa mu ñibbi, incha Allah rabbi.
Mais nee na moo la dàq bëre fuuf.
Waaye loolu waxu la la.
Ay waxam.
Waxu la la fu mu ko teg.
Laaj ko ko.
Ñu nekk champion du Sénégal, def fi lu ne fii bëri ay waaw, yow saa ngay nelaw wala yëgoo lu xew de.
Ñaata combat laa bëre?
Laaj naa la ko, ñaata combat nga bëre?
24 bii di 25. Maa ngi 9 top 5. Champion yi dem ñoo ma daan, yi dem laa daan. Lamba waxul dëgg ne kon du ma bëreeg moom. Sama xaaju combat bëreegul lu toll noonu. Bëreegul 10 combat, day jàmbaar tax ñu bëreeg moom. Te dama doon dëkk Tafatine ak Bombardier. Tam xaw leen a fóon. Te lamb woo ko soxla ko, moo tax ma jël ko pour weddi tuuma. Damaa yàgg a natt Lamine. Nattkat bi bu ma teggilee ma teggi, bu ma teggilul ma teggi, incha Allah day daanu.
Ah non, Waxal ak kii.
Kii li may wax ak moom.
Ah, di nga wax ak moom.
Kii benn.
Waaw.
Man xëy laa teg si yoon. Nekkul kii moom may téye kii.
Non, nga ni lan?
Dama ne la xale laa nekk si yoon di liggéey, nekkul kii moom may téye. Li muy wax da koy wax ni amateur yi show nii gauche droite rek.
Mais kii li mu wax amul lu muy.
Dama ne la déggoo ma xanaa, xale laa nekk si yoon, nekkul Bébé Saloum moo may téye. Dama dugg si làmb pour être le meilleur des meilleurs. Pas lu mu ñàkkal nag suma grand la, ma koy remercier bu baax. Bu ko neexoon mu ne bëriwul Serigne Ndiaye Touba day am ay raison am, mais boo amee njàmbaar bu toll ni taxaw jël ma, dama koy sant bu baax. Mais moom jëm boppam na nga jox cëru mag bu mag, jox ko respect mag mag sëkk. Li la ci am wax yi man le jour incha Allah 25 si kàttanu Yàlla ma jàpp ko, tëral ko nank, yëkkati ko ne ko mu nii ma jàpp jàpp yaay buur.
Mais ku bëgg a bëreeg Lac de Guiers, bëgg a bëreeg Tapha Tine kay, buy bëreeg yow xanaa xelam war naa mën a dal, moo tax muy waxee ni.
Waaw, mais non, c'est normal, moom moo njëkk bëre. Kii bu muy bëre boobu maa ngi jàng, nekk xale bi na lu jàng. Donc bu làmb doxee ak ñu dox ba muy bëre moom, loolu saa yi mooy loolu. Ay 25 combats, ay 10 combats amul sens, parce que moom moo njëkk bëre, moom jiitu si làmb fuuf. Xam nga bu ñu nee bu ñuy bëre tey, bu ko neexoon mu ne bëriwul ak man. Mais li ma koy xamal moom leen kese la rek, mooy wax ji moom dañ koy bàyyi moom, moom àdduna ñëpp xam na ne dafa mun wax, macha Allah, jaayef gaynde. Mais le jour ji, c'est moi qui applique, mooy dama koy attaqué fu mu taxaw fekk ko fa, jàpp ko daan ko dem suma yoon, incha Allah rabbi.
Lamine, kii nit ak toxoom rek laa ko magee.
Waaw.
Kii.
2 at wala ñett.
Xaw ma bu mu ci doon, mais nit ak toxoom daal laa ko magee. Li ma bëgg mu xam ko daal mooy lim jàpp lépp na ko téye, bu zuubaa dina ma ko jox ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lim jàpp ak a koy nax.
Mais yow tamit li nga wax bëgg naa xam fan nga ko teg.
Fi ma ko teg mooy damaa mën a bëree, dama am fit, du ma ragal. Te làmb moo baaxawul boo ñemee wax dëgg tardé. Man su ma dëgg sonalul woon na nga ni du ma ak moom, te dëgg ci laay dee. Barke alxuraanul karim, di ñaanal promoteur bi Yàlla defal ko jàmm. Xale la, bu ko neexoon defi leneen ah, mais def xaalisam bu bari. Ku xool kerem bi mu teg fii xam ne xaalis la ci def. Waaw, jël Sokk ak Jackson mu ne xeeb na ko, xaar ma dolli ci l'espoir de Serigne Ndiaye.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.